Xam ne dañuy saytu ci lu jëm ci wàllum sécurité, mais moom jot naa jër ci lu jëm ci wàllum insécurité ci diwaanu Kébémer. Benn père de famille recruté, noonu la ko dala duppee moom yéenekaay bi di L'Observateur, ne doon recruter li nga xam ne ñoo di ay prostituées, di leen yóbbu foofee ci diwaanu Kébémer, di leen loger ci benn kër, mais nag di jëm di lijjanti ci lu jëm ci li nga xam ne moo di wàllum commission. Maanaam phénomène la boo xam ne dañ koy faral di gis, parce que parfois ñi gis góor boo xam ne day wutal ay jigéen li nga xam ne moo di ay client, mais kilimam da leen a jëlee fi nga xam ne moo di ci diwaanu Dakar, yóbbu leen ba fa nga xam ne moo di ci diwaanu Kébémer. Léegi nag gars yi bi ñu nekkee foofu, kenn ku ci ne ak liggéey bi nga xam ne da nga koy amal. Donc bu nit soxlaa, moom mooy waxaale client bi ba pare daal di ko indi. Maanaam du ko indi sax, mais day waxaale. Après client bi mooy ñëw. Mu te moom nag chef de famille.
Le monde part en beauté.
Voilà. Léegi waaw, bàyyi mu yeggale ba pare nga joxe sa kii bi. Léegi nag bu waxaalee ba pare, waa ji bu ñëwee fekkente ni te da ngay gis sax.
Man ma Yaakaar ne taw doo baax xaar, man ma yaakaar ne ba jamono daan neex, ci région yi lañ daan jële indi Ndakaaru. Léegi àdduna day dox ba ñu jële Ndakaaru di yóbbu ci région.
Waa, ci région yi.
Le monde part en beauté.
Mbote. Waaw, waa ji léegi Dakar la jëlee yóbbu Kébémer. Mais li ciy gën a garaaw nag mooy Ahmed, mooy wàllum commission bi, parce que waa ji bu fekkente ni client dafa ñëw, bu ñu waxaalee ba juboo, dafa am commission bu muy am. Mais bu fekkee dafa toog benn guddi goo xam ne gars yi joxuñu ko benn commission, donc ni ñu koy joxee commission bi moo doy waar. Donc day jël kenn ci ñoom yóbbu pour recommander ak ñoom. Donc loolu mooy nekk commission bu nekk échange bi en fait. Ñu dem ba ci
Il ne demande pas d'argent.
Non, parfois du nekk xaalis lay laaj, mais parfois yaram bi lay laaj. Maanaam mooy nekk échange bi ci geneen wet. Léegi nag ñuy jëm ci moment boo xamante ni ñu ngi toll ci ay nit di jógee ci benn bërëb ba dem ci wàllum beneen bërëb di fa amal li nga xam ne moo di prostitution, ndax loolu mënul insister, mënul inciter ñi nga xam ne sax nekkee nañ ci boobule bërëb accord, loolu dem ba nekk une pratique boo xam ne luy durcir ci boobule dëkk lay doon. Mais beneen côté également, est-ce qu'il n'est pas question tamit ñu laaj père de famille lan moo koy war a mën a dugal ci wàllum jëfin yi ni mel également aussi?
Mais Ahmed, de région en région boobu noonu du fi lu bees de. Il y a quelques années gisoon nañ fi benn reportage boo xamante ni c'est des filles dakaroises yu ñu doon jël di leen yóbbu si côte bi nga xamante ne fii mooy Saly. Ñu naan seen saison ubbi na ak ubbiwul. Donc loolu du fi lu bees. Du moment où nag kii nga xamante ni de un père de famille la, de deux nee na moom proxénète la, xaw ma courtier la, vraiment xaw fan lañ jëm ñun. Waaw, fan lañ jëm? De un, xaalis bi ngay dundalee, foofu laay wax, xaalis bi ngay dundalee sa njaboot mu nekk xaalis boo xamante ni xaalis bu salte la, on peut dire. De deux, yow nga am jabar ba pare, qu'est-ce que tu cherches? Genre waxuma la qu'est-ce que tu cherches si ay ñi nga xamante ne dañuy jaay seen yaram. Donc man daal.
Kay jabaram intéressé wu.
Non.
Moom marchandise am la yor.
Ku la intéressé doo dem di
Wax kii bi pourcentage am, commission am bi muy jël ci.
C'est man, c'est ça qui me fait mal. Bu doon xaalis sax mu tane, mais jigéen mooy pourcentage.
Ñu ne xaalis la soxla, waaw.
Commission bi ñaar la. Parfois mu commission bu doxee mu am ci wàllum xaalis, mais bu xaalis amul mu commission ci beneen côté rek.
Ci jigéen, d'accord.
Parce que moom xam naa ne.
Léegi moom mu ngi ci loxo yi kii.
Waaye moom ñu ngi ko teg loxo.
Lii nii boo demee si Facebook bëri na fa nga fekk ngay gis ku naan courtier caga tel tel tel. C'est des choses yoo xam te dañ koy gis nii, courtier caga moom, c'est des choses yu nga xam te ni dañ koy gis bu fi Yàlla sàkk ci internet bi, et que léegi nekkatul lu nga xam te ni quand même lu bees la, parce que réew mi ci boppam, il faudra que ñu xoolaat bu baax a baax ni nga xam te ni noonu la société bi di doxee, sinon day dem ba yàqu. Parce que tey jii nii mënuma comprendre un état bu mel ni Sénégal bàyyi mbir mi nar a, c'est que dañu nar a yàq carrément askan wi. Parce que tey jii am ñoom tey nii ni ñu koy waxee rek, nit ki boo juddoo da ngay baax, boo juddoo amul lenn lu nga xam te ne lu bon lay doon ci yow. Yow yaay juddu nag ba màgg ba jël sa yoonu bopp, moo xam yoon bu bon ngay jël wala ngay jël yoon bu baax. Mais ak lu ca mënti am, tey jii nii dañu am ay loi ak ay mbir yu nga xam te moo ñuy régir, duñu orienté, dañu teg ci yoon. Loolu nag bu fekkee ne ça peine, ça pose problème. Pas bi tey ji war nañ ko mën a bon critiquer wala ñu dénoncer li muy def, mais xale jigéen ñi nangu aussi moom mu leen di wutal ay client nag.
Moom dañuy liggéey de, parce que ñoom ci jëm boppam, kenn ki bi ñu demee ba teg deal bi pour jàpp ko, dafa génne carte de santé wane.
Foofu laa bëgg wax, du moment où c'est un métier légal.
C'est légalisé, c'est légalisé au Sénégal.
Dañ ko légaliser, ñoom defuñ dara, seen liggéey la.
Loolu c'est légalisé.
Mais un père de famille bu ñàkk fayda bàyyi sa njaboot di jël xaalis boo xamante ne xaalis bu salte bu lewul nga koy dundalee sa njaboot, donc njaboot googu bu ñu màggee nekk proxénète wala nekk ñuy jaay seen bopp.
Boo désespoir boo ko defee nga pauvre, am na lu nga xam ne doo ko bañati.
C'est pas une raison.
Du raison, mais source pauvreté, source wala sax cause yenn ci jëf-jëf fii ci Sénégal.
Lépp presque pauvreté la. Ñiy def lu bon lépp, lu ci gën a bëri.
C'est pas une raison de région en région yaa ngi dem di jëli maanaam marchandise di indi. Ni ngay doxee jëlee oto dem ba Dakar jëli jigéen boobu marchandise boobu, mën nga fa jëli banaana, pomme wala leneen, nga dem nga jaay ko région bi nga nekk. Pourquoi dem jël ay nit ñëw di leen jaay di si wut xaalis? C'est pas une raison.
Déggoo, dama ne ñoom raison boobu lañ ko jël def ko.
Ay jigéen daal laa daan gis sax ñu koy def.
Léegi courtier yi ay góor lañ de.
Ay góor.
Y en a pas mal dans ce pays.
Si am nañu, bon, dinaa koy dégg, du lu may gis, mais ay borom dara.
Gis ko xool.
Borom dara fu ma koy gisee.
Boo sañee gis ci plateau bi.
Fu ma koy gisee jëm.
Nee na da koy dégg rek, gisu ko, ma ne ko gis ko xool.
Dinaa koy dégg, dinaa koy dégg ci ñiy dem, ci demkat yi, mais du lu ma teg sama bët que am na ay borom ñoo xam te ni voilà, dama leen di gis quand même, ma naw leen, mais ñu may wax ci ñoom loo xamante ni comme lii, comme trafic bi ñuy def di ko def ay xale jigéen yoo xamante ni également da nga leen di gis quand même estimer leen lool, fekk li ñuy def ci ginnaaw, c'est ça.
Ay courtier lañ.
Beaucoup de personnes ñu ngi dund ci facilité. Te des fois yaa ngi wax ni war nañ ci jël ay mesures, mais dañuy wax ni lu ci ëpp dañ naan c'est leur vie, parce que mun ngaa gis mag mi muskàllaf bi, xam naa boo taseeg moom ñu ne la kii mooy def lii, doo ko gëm. Donc l'habit ne fait pas le moine. Te tey jii mënoo toppee ci nit loo xamante ni tegoo ci loxo. Comme ni nga koy wax, Facebook mi ngi fii te éclatement mbirum massage bi fii ci dëkk bi tax nañu découvrir ruq ak ruqaat yu bëri ak jëfin yoo xamante ni c'est tellement malsain yu nekk fii ci dëkk bi. Yaakaar naa ni mag mu ne yaa war a nekk sa magum bopp. Waaye nag boo juddoo ci mbon, màgg ci mbon, xam mbon, dund ci màgg ba toll ni nga toll, yaakaar naa ak loo mën a ut ci njaboot itam, ci noonu ngay mujjee. Lii am solo mooy ca yoon, ñaari yoon rek yu ñu tracé ci àdduna, bu baax beeg bu bon bi, nga tànn ba nga cee emprunté, nga emprunté ko. Sénégal nag wala boog àdduna bi, le monde est à l'envers, moom la ñu wax jamono ji. La nga daaw dégg moom ngay dégg. Réseaux sociaux yi tam tax na yu bëri yi nga xamante ni nëbbu woon ñu ngi koy gis. Waaye mbir yi nag moom yàgg na ci réew.
On aime trop la facilité.
Babacar, ay ca ñëwal ci ponk bu mujj bi. Ñu daal di dalal gan gi parce que damaa bëgg mu fekkee point du jour politique bi. Soxla nañ ci xalaatam. Léegi yow ñëwal ci ponk rinkum bu mujj bi, après ñu ànd ak Laye Fall ci partenaires yi, daal di accueillir gan gi. Ay
Ponk bu mujj bi, Ahmed moom.